Bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñaari wayjur, waaye ñu ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, moom njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu kilifa diine fépp fu ñu nekk rek, di ko teg ci loxo xalif généraux yi, macha Allah, di ci tànn Sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye it di ci teg ki nga xamante ni moo di Sëñ Mountakha Bachir Mbacké fële ci Touba. Ñu leen di ziar lu wér a wér a wér, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye it ñuy sàkku ci ñoom ñaan. Di nuyu mbokk téléspectateur may Malikia TV, waaye di nuyu bépp kilifa aada bu toog di ñu seetaan. Dellu siwaat nag ci seen émission Jamonoy Tey, comme nuñ ko baakoo di def rek saa su ne, lënd rek ba alxamis, fii la ñuy toog rek fas yéene ànd ak yéen faram fàcce li nga xamante ni moom lañ indi rek teg ko ci taaba ji. Ma ciy feggoog nag saa su ne yaa Seyda Aïda Dem Mbaye ak ki nga xamante ni moo di suñu càmmeñ Chérif Cissé. Bu ko defee nag, balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni moo di thème bi, damay daal di rek gis rek nuyu borom rose bi, macha Allah, rose fuchsia bu am solo la def. Yaa Seyda, nuyu naa la bu baax a baax.
Soxna Ndiémé, maa ngi lay dellu di fay. Di la namoon loolu nag.
Maa la raw.
Sa bula tabarkàlla.
Macha Allah, nga feelu ko ak rose.
Foofa gis nga rose bu la, ah tabarkàlla, dañu àndandoo rek ah ak suñu càmmiñ, macha Allah.
Waaw Chérif, tey man la mariel
couleur. Waa tabarkàlla. Aouzu billahi samiil alimi min alsheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk jullit yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcc seen wàccuwaay, di nuyu suñu xalifa général des Tijanes, Serigne Babacar Sy Mansour, mu joxal ñu ko suñu mbokk mee ca Touba, di mbokkam, di suñu xalifa généralu Mouride, ndeysaan, muy sëñ Muntaxa Basiru, ak porte parole bu baax boobu di sëñ Abdou Khadr, ndeysaan, Bass Abdou Khadre. Ñoo ngi koy wàcc waayam. Soxna Ndiémé, di la nuyu bu baax, di nuyu sama càmmiñ lii, macha Allahu taala, ci émission bii ñu leen di amal fii ci Malikia TV, Jamonoy Tey.
Jërëjëf yaa Seyda, nuyoo bi sell na, rafet na, macha Allah. Chérif, nuyu naa la, ziar la lu wér. Si ngaar ñeer meew tëmbal galaas def ci vanille comme ni mu ko waxee.
Ak muscade.
Tey moom waxu ko, tey yokk na si muscade.
Yéen ni ngeen may def daal dafa baaxul, ndax dañuy ànd ba pare ngeen jël autoroute à péage, bàyyi ma si embouteillage bi.
Chaque jour mu wax.
Daanaka yéen boo leen nuyoo ba pare daal dootuma amati fu may jaarale sama
Bu ñu tegoo ci péage.
Yow noo nuyoo rek baax na.
Ndax nuyoo bi dafa.
Yow tegu nga ci péage
yow sa nuyoo day matale, yow noo nuyoo baax na.
Bu matee rek baax na.
Waaw, yow moom sa nuyoo day matale.
Xanaa Lu ñu wax rek ni charte nuyoo moom, mbooloo bu kenn nuyoo, nuyul na mbooloo mi.
macha Allah. Wallaay.
Waaw, mbooloo itam buñ ko nuyoo, bu kenn fayee, fayal na mbooloo mi. Ñu ngi muslu si seytaane, auzu billahi min seytaan rajim, di tàmbali bisimilah rahmaani rahim, ñaan Yàlla àggale ko sa alhamdulilah rabbil alamina. Soxna Ndiémé mooy ubbi bunt bi, mooy teg itam si taabal bi.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu ngi xaar.
Jërëjëf Chérif, comme ni mu ko waxee, ñu fas yéene rek li nga xamante ni moom lañ indi, ñu daal di koy teg ci taabal ji. Waaye balaa boobu rek, dama leen di fàttali ne suñu annonceurs yi, képp koo xam ne rek bëgg na gis boppam fii ci Malikia TV rek, na jaar ci département commercial ak marketing bi ci 77 608 65 81, 77 608 65 81, wala boog 33 832 66 44, 33 832 66 44 rek, buntu baa ngoog. Bu ko defee rek, lépp loo leen bëgg leerlu ci biir Malikia TV rek, di ngeen ko am ci lépp loo leen bëgg a fësal wala lépp loo leen bëgg, bépp produit boo leen bëgg a wane ngir Sénégal xam ko, waaye ngir àdduna yépp xam ko, da ngeen di jaar fii rek ci service commercial wala département commercial et marketing fii ci biir Malikia TV, leeru Maodo. Bu ko defee rek ngeen seddu ci leer gi, macha Allah. Tey nag li nga xamante ni moom lañ indi rek, fas yéene koo teg ci taabal ji rek, macha Allah, nekk na loo xam ne lu am solo la, nekk na lu ñu war a waxtaane la, loo xamante ni macha Allah ñun ñëpp a koy dund. Képp koo xam ne rek yaa ngi sa biir kër, am nga ci wàll, am nga ci koo xamante ni macha Allah mi ngi chômé, maanaam amul liggéey, waaw, wala muy góorgóorlu def saa yu xëyee rek dem def góorgóorlu. Xam nga góorgóorlu yi sax nag dañoo bari nag ci Sénégal, waaye chômage boobu rek ngir mu wàññeeku, Dañ ci jàpp ñaari solution yoo xamante ni dañ ci war a def taxaw seetlu. Waaw, parce que macha Allah, bay dunde lañ wax, loolu la fi président waxoon. Waaye it ñu daal di rek gàddu suñuy ileer, dellu daal di jublu ci tool yi. Waaw, ndax bay moom te naka nuñ koy waxee, suuf loo ko jox rek mu delloo la ko.
Delloo la ko.
Macha Allah. Waaye it càmm gi ak jur gi it am na solo, ku ci yëngu rek di nga ci gis sa bopp, ndax élevage ñëpp a ngi élevé. Waaw, bu balaa ngay xam ne ñëpp a ngi élevé, tabaski jot. Bu ko defee nag nga gis ñëpp génnee di def seen opération tabaski. Di ñaa ngi def tamit pisciculture. Pisciculture tamit mi ngi fi, macha Allah. Xale yi delluwaat nañ ci ñoom it, parce que booy xool suñu géej gi, dañ daan bareetuli jën. Comme bareetuli jën yi, dañoo war a bay ay jën. Ni ñu koy bayee nag mooy def pisciculture.
Ñu ngi koy def.
Waaw, ñi ko def, waaw, ñi ngi koy def sax, mais dañu bëgg ñëpp ñi nga xamante ni voilà, ñu ci bari ñuy def ay góorgóorlu ak yooyu, ñu dem ca tool, dellu ca tool ya, wa ilaa ñu dem defi càmm, di élever, di yar ay jur, di yar ay jur, di jaay. Voilà, ba dina dem ba ay màggal ak i gàmmu, du jarati ñuy jëggaani si biti di uti ay nag.
Wallaay.
Nag yi dina nekk fii ci Sénégal. Bu ko defee li nga xamante ni mooy koom-koom bi bañ a génn ci biti. Voilà, tey nag loolu lañ indi, macha Allah. Junj naa ko comme ni ma ko waxee, junj naa ci, indi naa ci ay point. Kon boog retournons à la terre, dellu nañ delluwaat bay, mbaa ñu sàmm, mbaa ñu def pisciculture. Bu ko defee nag gone yi dinañ am luñ jàpp, ndax gis naa xale yu baree baree bari, yaa Seyda, si loolu lañ jublu. Am ñoo xam dañ yor seeni tool di bay. Gis nga jigéen ñi gàddu seeni nu mu tuddati, gàddu seeni panier légumes.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, boo demee fii Nooto Guy Jama, ña ngay bay, ña ngay def culture maraîchère, maraîchage.
di jaay di bay, wallaay.
Kon Boo delluwaatee la nga war a dajale, dem dinaan Barça wala Barsaq.
Maraîchage. Wallaay.
Ah, nga dem àbb as tool sax, luye ko.
Ko dañ lay dañ lay abal sax.
Luye ko def ko Waaw, dañ lay abal. Waaye lu si bari Léegi xam nga ñiy abale léegi dañoo yeewu ba léegi dañuy luye.
Dañ lay abal sax. Luye tool, ndeysaan.
Léegi dañ la koy luye Atu Yàlla, un an tu payes tant, atu Yàlla.
soo bayee ba góob da daal di pare.
Bu ko defee da ngay, bu fekkee maraîchage ngay def, weer wu jot nga bay, nga defar, nga bay leen, ji leen du moins.
Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay, xam nga soxna Ndiémé, Dëgg la, il faut ñu dellu ca mbay ma, ndax mbay moom mooy dundal réew.
Nañ delluwaat ca mbay ma.
Ndax lii olof doon wax rek naan kenn gënut a am yaakaar baykat. Ndax dangaa dem defar sa suuf, daal di cay ji, di yaakaar borom bi subhanahu wa taala tawam bi. Bu ko wàccee, yaa kenn gënul am yaakaar baykat.
Waaw.
Ndox moomu ngay yaakaar ni moom lay wàcce ci suuf sa, moom lay jebbi mën a génne meññent. Te meññent yooyu di génn kat, soxna Njéeme, Alxuraan ndeysaan mi ngi koy wax. Ci la ñu mën a ñun, ci la ñuy jëfandiku, ci la ñuy solu, ci la ñuy lekk, ci la ñuy faju. Ndax fajkat ba kat dane ku nekk lii sax ci sa réew Garab ba fa nekk Moo la mën a faj, meññeef yooyu moo la mën a faj, macha Allah taala.
moo la mën a faj. Meññeef.
Xale yi nag war nañoo dellu siwaat, war nañoo dellu siwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax bu dee dangaa dugg ci njàng, Yàlla dogalul nga réussir ca, noo mën a liggéey comme ni nga ko waxee sànq rek, dafa bëri.
Yenn saa yi sax dañuy réussir de, dañuy am diplôme yëpp teg.
Dafa bëri. Wallaay wax dañuy da ngay gis koo xamante ne day am diplôme.
Mais liggéey du am. Baraaloo moo fi am.
Waaw, ba Waaw, loolu lépp sax mën na am.
Loxo bu gudd.
Waaye su fekkente ne yow dangaa doyloo Yàlla, gëm borom bi, gëm ni moo lay wërsëgal yow daal, Yàlla xam nga lu mu wax, nee na def leen li ngeen war a def, man mi nga xamante ne maa leen bind di seen buur. Man xam naa la may def.
Xam naa li may def.
Waaye nag doone rek man kat samay diplôme laa am, rus naa nekk ñu naan ma xoola baykat bi. Te ndeysaan xale yaa ngi réussir ci bay.
Bañ a réussir.
Am na sama xarit boo xamante ne lim may may ci kaani, ma ngay jugee ba Ndar, ay tool lañ fa am. Lu ne la may may, lu tool ba meññee, ndeysaan doom jaa fa nekk di liggéey, te doom ja doctorat la. Ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage rek, ma nga dëkk Maris, ndeysaan, di Fama Ndiaye.
Ndeysaan, Faama Maktoum sax lañ koy wax. Ku gëm sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, bëgg ko, tabarkàlla, macha Allah taala. Sama mbokk taalibe boobu, lu meññ ca toolu doomam yooyu nekk Saint-Louis, ñooñu ay ginaar dinañ defar ginaar, dinañ bay kaani, dinañ bay légume, lépp la ñuy bay, macha Allahu taala. Te xale boobu boo gisee léegi ba nga yore kat kaatam, tabarkàlla, ma nga tekki ci loolu. Boo waxee mu ne lii laa bëgg. Gis nga bi mu jàngee, ñu ni ko demal nga dem uti liggéey wala demal defi stage wala utal, mu leen xam nga lu ne sama xol bay ci suuf si nga xamante ne macha Allahu taala ci la ñuy jóge, Yàlla ci la ñuy bind te ci la ñuy dellu. Kon nga xam ne wërsëg boo nangoo liggéey, bul xool li sa moroom am, yow xoolal li nga xamante ne moom la la Yàlla jagleel, boo ko mënee nga def ko. Gis nga Sénégal, bu fekkonte ne ku nekk la nga mën loolu ngay liggéey rek, dëkk bi jag. Ku ne li nga mën, buñ la bàyyee nga def ko, buñ la ci bàyyee. Ndax nag léeg-léeg nga bëgg benn affaire, ñu ne la du ci dal. Lu tax ngay nekk baykat? Lu tax ngay jël ay xoola xale yi dañuy jël ay xar di élever. Bu tabaski jotee léegi ba ci man mii sax, man duma li may jënd xar tabaski bariwul de, damay jëndi sama xar bu tabaski passé, ma dem yar, piqûre, def lépp ba mat tabaski, ma daal di tabaski.
Ah waaw.
Ndegam jigéen ñi, éleveur jigéen ñi da nga koy gis.
Am na ñi ngi élevé.
Waaw, ma ngoo ko. Kon nag li ci suñu réew, Ku nekk chômeur daal yow la neex.
ak ñoo bari.
Waaw, wax dëgg Yàlla yow la neex. Waaye nag ba ci bitigu mag sax boo ko defee dem.
Man yow.
Boo jëlee maire yaa ngi ci mbedd mi di jaay gerte caaf, ñii ngi jaay cere, ñii ngi jaay fonde. Sénégal liggéey am na fi. Dugub ji fii lay ñore.
Góorgóorlu bi.
Soow maa ngi fi, macha Allah taala. Lépp ngi fi. Consommé local bii daal, ba ci sax li ñuy lekk mën nañ koo amee fii, macha Allah taala.
Mën na li ñuy lekk mën nañ koo bayee.
Mën nañ koo am, waaw, fii lay génnee.
Ñun ceeb la ñuy dundee ak Ak mboq.
waaw, ak dugub. Ak mboq.
Te vraiment dañ koy bay ak gerte.
ak gerte Te lépp ngi fi.
Ah, gerte gi moos.
Bu dee blé mi ngi fi.
Saalum mais foofa toj.
Macha Allah taala. Soo paree tibbal ci suñu càmmiñ li Chérif Cissé. Xam naa moom fi
nga daxin ci wala nga nu mu tuddati.
Lépp mën nañ
wala nga maafe ci.
Ku liggéey, arab dane jàngal ci sa ndaw nga tedd ci sa mag. Gis nga loo jàng ci sa ndaw, moo xam nga liggéey, moo xam nga jàng toog ca maamu école ya, moo xam nga toog ca daara ja, sooy màgg di tedd. Wërsëg nag Yàlla mooy def kii milliardaire la war a doon, kii dafa war a nekk président de la république, kii dafa war a ku nekk ak la Yàlla. Waaw, loolu Yàlla moom moo koy def, faalu lima yurid, Yàlla mooy def lu ko neex.
Wallaahi wallaahi.
Macha Allah taala. Mais nag ku liggéey tekki. Xale yi nag bu ñu xooloon loolu xam ko, kenn du dem naan barzaq wala barsa.
Du la ci fekk.
Doy na waar.
Wallaahi.
Nañu dimbali njaboot gi.
Waaw.
Waaw, gouvernement bi tam jàppale waat peuple bi, yaatal affaire yi, jox ñëpp, financé waat xale yi, yaatal daal, yaatal daal, ndax yonent bi nee na na ñëpp yaatal.
financé waat
Nañu yaatal mbir yi daal, bu ko defee ñu yem fii liggéey réew mi, ndax ñoo ko moom te ñoo fi dëkk.
Ñoo ko moom te ñoo fi dëkk. Te ñi nga xamante ni pays développé yëpp nag, mbay ak càmm moo leen développé loo vraiment, parce que boo demee Chine nii, li tax ñu développé mbay maa tax. Japon li tax ñu développé mbay maa tax dañuy bàyyi. Mais Thaïlande yi nga xamante ni ceeb boo fi fëgg ñu ne la Thaïlande la jóge, mais ñoom dañuy bay ceeb.
Te Richard Toll nekk fii.
Ah, suñu ceeb bii nga xam dafa neex, neex a digérer ba pare saf.
Amul gom, amul dara.
Amul gom, amul dara, saf gi mu saf boo ko ba jaga ci beneen affaire lay doon.
boo demee Casamance, macha Allah, Ah, barkalla.
ah Chérif, xanaa nga feelu sa naataangoo de, wax na fi ba togg na fi ceeb de ak palasaas ak yooyu yëpp.
Moom dong laa koy tibbal nag.
Fu mu nekk nii de.
Bay dunde nu delluwaat à la terre.
Lu mu jot a wax sa affaire ceeb, daanaka buñ ko téewul léegi mu jóg raxasu, yaakaar ne
yaakaar ne ndab laa ngi tege.
Ndab laa ngi tege.
Su boobaa ma jël ko rek daal di lay jox kii bi.
Xam nga liggéey xale yi dafa doy waar daal. Xale, boo déggee ñuy wax xale, jeunesse dafa laaj taxaw daal. Waaw, ku nekk
jàppale.
Mag la, xale moo koy taxaw. Wante xale itam mag moo koy taxaw. Mentalité itam daf si am daal wàllu liggéey googu. Ñu Sénégal dañu yaakaar ni ku liggéeyul bindu. Bindu Nekkul nga bind nekk mbindaan wala déet. Bindu maanaam ngay liggéey si benn société, ñu jël la fa, da nga fa bindu.
Da nga fa bindu, dëgg la.
Nga nekk maçon, ñu la fay jël fenn, da nga bindu foofu.
Dëgg la, da nga bindu.
Ñin nag suñu mentalité dañu yaa jàpp ni chômage maanaam mooy ni nga amoo foo bindu. Waaw, tàggatuñ ñu su ñi nga xam ne dañuy xool suñu xalaatu bopp ak suñu pexe bopp. Ñu si am loo xam ne dañuy jëriñ ëllëg. Mais lu may faral di wax, lu jiitu am liggéey, nit ki doo ñëw rek ni ko may naa la oto nga dawal. Day fekk nga jàngal ko ba mu am permis.
Dëgg la.
Xam yoon bu ñuy dawale. Nga yar ko itam ba mu am sago buy dawale. Ce qui fait que dañuy dellu soit tout le temps si loo xam ne moom mën ñu ko bàyyi gannaaw. Maanaam éducation. Parce que am liggéey taxul nga sax si, taxul nga yàgg si. Da ngay xam dañ lay d'abord dañ lay yar ba nga xam ne boo amee liggéey. Lu may faral di wax ni na nga sonn ba am mbir lu lay jëriñ. Boo ko bëggee téye di nga sonn ñaari yoon lu la nga ba nga ko doon wut pour mën ko téye.
Dëgg la.
Te itam suñu benn sëriñ bu baax dafa daan wax ni nee na lépp looy wut ak yar ak teggin, nee na dafa lay yomb. Mu ni lépp loo am itam nga téye ko ak yar ak teggin, nee na doo ko ñàkk.
Doo ko ñàkk, dëgg la.
Mu ñëwaat ni lépp looy wut mu yomb la, te boo ko amee doo ko ñàkk. Bu yàggee da nga barile.
Dëgg la.
Dafay bëgg wane ni foofu xale yi, lu may faral di wax ni éducation dafa jiitu lépp. Comme keroog ni nga ko doon wax ni maam Maodo Malick Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ni moom tarbiyu buñ doon delloo suwaat gannaaw la mu daj su jàngale, dana daj lu ëpp loolu su tarbiyu.
Ci tarbiyu.
Nga xam ne loolu dafa defar nit ki, dafa am solo. Boo ko defaree ba pare nga former ko, maanaam nga jàngal ko, parce que doo yeewu nekk nappkat, doo yeewu nekk sàmm, doo yeewu itam nekk koo xam ni da ngay nekk Da ngay bay.
Da ngay bay.
Dañ la koy jàngal.
Te loolu itam fondamentaux ay économique la, maanaam fondation nu mu mel si kër, mbay, napp ak Ak sàmm.
Ak sàmm.
Loolu dafay nekk base fondation économie société. Parce que fekk état bi su boppam moo war a mën a def orientation pour xale yi mën a jublu si loolu.
Waaw.
Bu dee loolu sax muy wut ay tool, du recruter ay nit, wut ñu nga xam ne seen xam-xam xerañ na su naka la ñuy bayee dugub, naka la ñuy bayee gerte, naka la ñuy bayee mboq, ñu wutal leen ko, ñu former daal xale yi, jële leen su réew taax yi, delloo leen sa àll ba. Bu fekkoon dañ fay noor nawet sax, ñu wan si exemple ñoo xam ne dugg nañ si ba ñuy dem dañ leen yóbbu su ay oto ak ay bus. Mais ba ñuy ñibbi si ku nekk am nga sa oto booy dawale. Bu ko defee na xale yi du demee bar sax, boo moytul àll ba sax boo fa bëggee fun la daggal pour nga bay sax dana jafe.
Dana jafe.
Te loolu dana tax xale yi loolu ñu topp, ndax xale bu al toppe la.
dootoo ko
Dëgg la.
Moom la mu gis rek nit ki dem ba am ko, du xool nam ko amee.
Da koy bëgg rek.
Daf koy bëgg rek.
Bëgg-bëggam rek.
Daf koy bëgg rek nam ko amee. Ce qui fait que nag xale yi itam lu may faral di wax ni suñu kilifa bu baax ni njëriñ dafa nekk su gannaaw coono. Liggéey, man damay faral di wax ni boo nee dëkk bi doxul te doxuloo, sa dëkk du dox, sa mbir du dox. Waaw, ndax te dëkk pour sa mbir dox, même bu dëkk bi doxul, yow boo doxee sa mbir mën na dox. Te loolu dafa am solo. Suñu benn kilifa gu baax dafa daan wax ni moom rus na ñaan Yàlla suñu borom li nga xam ne liggéey moo koy joxe.
Wallaay.
Maanaam bul xeeb ak du taamu. Xale yi dañuy gis lu bare ñoo xam ne dañoo bëgg liggéey, liggéey boo xam ne doo ñaq, doo taq.
Te doo sonn.
Doo pënd.
Waaw.
Ñoom liggéey boobu bu clean daal lañ bëgg.
Ah.
Waaw, te loolu xam
Te doo sonn.
Te ñu ngi naan liggéey yëpp moom mbay ci gën a neex.
Mbay Xam nga mbay da ngay pënd.
Mbay ci gën a neex lay wax, moo ci gën a sedd.
Ah.
Te mbay a betti.
Te mbay
Naaj bu tàng bi nga yoro sa gopp ak sa illeer.
Sa illeer.
Yàlla booy déq wala ngay ruuj aka mitti.
Waaw, nga xam ne nag léegi mentalité boobu man damay faral di wax ni développement mentalité la. Gis nga booy taamu ak booy xeeb, doo gaaw a dem.
Waaw. Doo dem.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñu ngi wax ne bu nu taqee wala bu nu ñàq, dañoo bëgg daal liggéey bu soft, bu yomb daal. Te loolu itam Yàlla yomb, mbir Yàlla.
Dara yombul, tëdd di nelaw sax dafa metti.
Dara yomb. Te itam dañuy wax ni l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy biddanti yeewu 3, 9 heures, du laajte deuxième quart mburu. Wala xam nga.
Ana ndékki li.
Wala Bon.
te dañ leen di jëndal. Du ñu yor sax luñ jëndee.
Waaw, ay ñeex ak xoñ. Te gis nga lu Olof di wax ni ka tax nga tal ko, moom tal ko.
Dëgg la de.
Waaw.
Wallaay.
Boo seetloo kër gi ñuy toog, du kër yi du laajte ay deuxième quart ak ay du laajte ay ñeex ak ay xooñ. Am na ñoo xam ne ña tax ñoom ñu tal ko, ña nga sa waar wa.
Wallaay, ca waar sonn lool ndeysaan.
Bu dee sedd la, ña nga sedd, bee naaj la, ña nga ca naaj ba.
Ndeysaan, chauffeur de taxi boo xam ne waa këram ñu ngi koy kii ni ko: "Yow, suñu attaaya bi jeex na, suñu crédit." Fekk moom mu ngi si tali bi du dawal.
Ca tali ba di dawal.
Wala benn maçon boo xam ne ñu ngi koy yónnee di ko xaw ma lan, sama ñaw bi jëlee guma ko, fekk moom mu ngi yenu ay saaku ciment.
ndeysaan. Mu ngay ciment, wallaay.
Moo tax Olof neex ni ku tax nga tal ko, moom talu ko.
Moom talu ko.
Ku tax nga tal lekk, du xam série bi bu si topp.
Waaw. Waaw.
Moom talul lool.
Wallaay.
Te moom moo tax nga loolu yëpp nga am ko.
Defaral la ba mu baax.
Ñooñu nag, ñooñu nekk leen si naaj bi, yéen ñi nekk si kër gi, war ngeen leen di yërëm, mën du leen sakkanal, du ba pare nag bañ leen xeebal dara.
Wallaay.
Bañ leen xeebal dara, ndax la tax fa nit ki di jaar ba nga am li la ngay tedd, boo ko xamoon wala nga daj ko, mën nga ko xam sax te doo ko daj.
Waaw, wallaay.
Boo ko xamoon wala nga daj ko, lam la jox di nga ko gën a mën a fonk, di nga ko mën a sakkanal, ak di nga ko gën a mën a ñaanal. Waaw, toon nag ko tax nga tal ko daal, ah, war nga ko tal, du ko ñaanal, du ko sàmmal gannaaw.
Waaye loolu yar la rek.
Te xale yi itam ñu gën a góorgóorlu.
Waaw.
Bañ a xeeb. Ba pare Bañ a xeeb dara.
Bañ a xeeb. Bañ a xeeb, foofu la ñuy taxaw Pour sensibiliser leen, il faut nga xam tamit foo jaar ak ñoom, foo jaar ak ñoom pour ñu xam ne wax dëgg Yàlla, buñ ne rek bureaucrate laa war a doon.
Ndax lu tuutee indi lu bare.
Déedéet, mën nga ko bëgg sax, mais bu ko Yàlla dogalul si yow, bu fa Yàlla deful sa wërsëg, doo fa dem.
Doo fa dem.
Doo fa dem. Doo fa dem. Yow xoolal bunt bu ubbeeku ci yow, nga jéem caa bay ci sa waar.
Wallaahi.
Waaw, bay ci sa waar. Parce que tamit bu fekkee da ngay toog di xaar, xam nga ñun suñu métier bi, ñun xam nañ ne dafa metti lii ñuy def nii.
Ñu xam ne borom jom nga. Torop.
Xam nga ñun xam balaa ñoo génn ci télé bi, ñun xam nañ li ñuy daj.
Xam nañ li ñuy daj.
Mais ñi ñuy seetaan xamuñu li ñuy daj ñun.
Xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Dëgg la.
Xamuñu ko. Donc benn liggéey yombul.
Dara.
Benn liggéey yombul, yëpp a metti. Ñun toog nii di wax nii sax dafa metti.
Wallaahi ndeysaan, ak di xalaat.
dafa Ak di xalaat.
Wallaahi.
Ak ñu jox la ci loo war a waxtaane, nga di ca gëstu.
Nga di ca gëstu.
Gëstu ci pare, parce que wax bal la, bu xasee ba génn rek génn na.
Jeex na.
Kon booy wax na nga xool bu baax lan ngay wax. Ba pare ki ngay waxal moo la ëpp xam-xam.
Dëgg la.
Kii toog di la seetaan.
Moo la
Ñun ñii toog di nu seetaan ñoo ñu ëpp xam-xam Ñooñu gën a xam.
fuuf. Léeg-léeg nga wax sax mu ne waroon na ci dolli lii.
Aha, ñooñu gën a xam li ñuy wax.
Nga xam ne kookoo la gën a xam. Waaye dañuy wax rek ndeysaan.
Mais suñuy nawle lañ te dañ leen di sóoraale, moo tax lu ñuy wax dañ koy odd. Dañuy xool bu baax li ñuy wax.
Macha Allah.
Te duñu wax tamit lu ñu xamul, lu ñu xam rek la ñuy wax. Duñu fi wax lu ñu xamul.
Lu ñu xam rek la ñuy wax.
Lu ñu xam rek la ñuy wax.
Waaw, macha Allah taala.
Ndax ñi ñuy seetaan ñoo nu gën a xam.
Dëgg la.
Ñoo nu gën a xam, ñoo nu gën a gëstu.
Gën a gëstu.
Lépp lu ñuy wax li gëstu liñ ci gëstu ñun xamuñu Xam nañ ko ba toog di ñu seetaan.
Fekk xam nañ ko ba toog di ñu seetaan. Macha Allah taala.
Voilà. Donc ñun buñ fi waxee mu baax rek, yaa rabbi moo ñu dimbali.
Moo ñu dimbal Yàlla la.
Kon boo xale yi, il faut que ñu sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom. Waaw, naka la ñuy waxtaan ak ñoom? Parce que ñu ci bari du ñuy dégg, danañ la déglu mais duñ dégg.
Duñu dégg.
Man loolu moo ma ci jaaxal.
Wallaahi, duñu dégg.
Duñu dégg, danañ la déglu mais duñ dégg.
Da ngay yéemu ci Yàlla.
Parce que mën naa laa jox samay nopp, Chérif, ngay wax.
Waaw.
Nga wax rek, soo paree ne ma dégg nga li wala man la dégg naa la, fekk dégg ma Parce que mën naa laa may nopp te sama xel mi duma la ko may.
Fekk déggu la sax. Wallaahi.
Sama xel maa nga ca leneen. Xale yi, ñu jéggal ma li Babacar di wax, xale yi, xale yi, xale yi, xale yi.
Nee na xale yi rek la ñuy dal.
Nañu Nañu bañ a retraité te liggéeyaguñu.
Du xale yëpp nag. Du xale yëpp, am na ñu yar.
Waaw, am na ñu bari ñu ñu yar ñoo xam dañ leen yar.
Dañ leen a yar nag, Tàggat leen, teg leen ci yoon.
Am ñoo xam ne xeebuñu dara.
Waaw.
Ndax ki gàddu saagam def ca cirage, def ca boros di wër, ki gàddu machine, jël machine yi mag yi di tourné yi.
Di tourné.
Am na xale yu am jom yu koy gàddu nii.
Yu koy gàddu.
Gàddu ko di wër kër gu ma bëgg gaar.
Moo yow soxna Ndiémé, ñiy dagg we nag, ñi nga xamante ne sawe rek lañ lay daggal ndeysaan.
ñu gaaral la.
Bu ñu yore affaire bi kaj kaj nga di ko dégg.
Ñu di defal pédicure manucure ci mbedd mi. Ay 200 francs, ay 100 francs.
Pédicure manucure si mbedd bi, yaa Seyda, seetaat ko de.
Ay 200.
Yooyu ke yëfi lañ set ak yëfi kii.
Waaw, yëfi lañ set la, d'accord.
Yëfi.
Waaye dama ne jom ci Jom bay tax ma di ko wax.
Waa, jom la. Jom la, jom la. Waa, ñooñu it.
Te xam nga ne loolu ñiy fay ku bariwul, ay 20 nga leen di jox ak ay 200 francs nga leen di jox. Kaay pellicule ma, léeg-léeg nga gis toog romb, gis ko toog, ñu daal di lay lalal. Am teggin nag. Te nag dëkk ju fi de. Ñu ci bëri duñu ay sénégalais.
Niger la.
Ay nigérien lañ. Jóge seen dëkk ñëw fii di pellicule di manucure, yore seen, boo waxee ñun la am na eau de javel. Wax dëgg Yàlla, man nag defuma ko, waaye nag gis naa ñu koy def. Bu ko defee ñu daal di ni nga ne est-ce que lii kii na sax, xam nga bëgg a xam, gëstu, bëgg a xam rek, ñu ne la oui mamay def naa mi eau de javel ak kii omo, daal di ut seen lañ set yu ñëw, daal di teg ak seeni coupe, daal di lay defaral sa we, xoosal la, raxasal la, defaral la ba mu baax, daal dem nga fay leen 200, léegi sax nga jox leen 20. Xam nga ñooñu ay góorgóorlu lañ.
Waaw, ñu ngi Ñu ngi góorgóorlu.
Xeebuñu dara. D'accord, am nañ sax ñu ko ñemewul, am nañu ko nanguwul.
Parce que yëfi lañ set ak yooyu nag moo garaaw, ak yëfi boros. Ay boros, ay pédicure.
Waaw, loolu lépp jar na bàyyi xel sax, jar na bàyyi xel.
Stériliser dafay xaw a doy waar.
Waaw.
Parce que feebar yi bari, feebar yee bari ci Dafa wóorul.
Dafa bari ba pare, dafa wóorul sax. Waaye nag pour ma wax
Loolu la ci defar rek, yoro sa liim, yor sa
Voilà, comme boo gisee
Boo ñëwee, bu ñëwee, boo leen fayee ñu defaral la, mën naa nekk.
Loolu boo gisee sax ñuy wax loolu.
Waaw, góorgóorlu.
C'est-à-dire góorgóorlu gi ñuy def.
Ci sens góorgóorlu.
Voilà, parce que ñoom dañoo bàyyi seen dëkk.
Parce que ki gàddu machine am tamit ma ngay góorgóorlu.
Xam nga tam te da ngay wër rek, te machine dis na ci mbagg mi la koy teg. yor ciseau ma Bu ko defee ndeysaan suñu rideau yi ñuy kii yëpp, ñoom ñoo ñu koy defaral.
Fa la koy teg ak ciseau bi naan ko kacc kacc, ciseau bi lay Ñoo lay ñawal.
Xam nga ni loolu góorgóorlu bu nit daal
nga bëgg a sof sa darab sax, ñu sofal la.
Ci gàttal daal, bu nit xeeb dara.
Sénégalais la ñuy def bitim réew.
Waaw.
Duñu ko nangu def seen dëkk.
Waaw.
Te fa foo gën a métti, dégg naa.
Boo ko defee sa dëkk, su gis-gisu àddina dañ lay xeeb, parce que sax am na wax jur ngi waxee kii wàcc raxasu la, wax ju xeebu la daal, maanaam wàcc raxasu.
Wàcc raxasu.
Mooy ouvrier bi.
Mooy ouvrier daal lan lay bëgg wax.
Waaw.
Te des fois wàcc raxasu yi daan am li nga xam ni, parce que bitim réew lu ma fa wax foofu, képp ki nga xam ne yaa ngi fi toog, nit ak nekk bitim réew. Léegi rek balaa ñuy commencé émission bi, ñu ngi wax xaw ma nangam, presque lu tolloog benn xaaj bu doon budget Sénégal, ñett xaaj la ñu def ko benn xaaj. Ñu nekk bitim réew, ñu ngi koy dugg, ñu ngi liggéey foofu, dugg a digal Sénégal. Ñoom xeebuñu Pour seen mbokk, xeebuñu xaalis Xeebuñu xaalis bay jóge foofu.
seen ay mbokk ak yooyu. Xeebuñu fa dara.
Déedéet.
Mais liggéey ba ñuy liggéey pour am xaalis boobu, sénégalais dañ koy xeeb.
Fii lañ koy xeebe, mais du foofu.
Waaw, duñ ko fa xeebe foofu. Te bu ñu xamoon sax ni yow da nga gis foofu ku fa nekk du raxas ay nit, nit ñi faatu. Da nga gis ñoo xam ne dañuy nekk raxas ay, du raxas ay maanaam ay Ñii du lett ay néew.
Am ñoo xam dañuy létt néew. Néew dañ lay létt.
Ñii du Defar lu ne du la ko yónnee.
Létt néew moo gën a seer.
Nga xam ne
Te dañ ko fay def. Sénégal.
Dañ ko fay def, ndeysaan.
Nga xam ne duñ ko xeeb.
Dañuy létt
Képp ku la yónnee, xamal ni bitim réew moom ak fu réew mu mënti doon, lu xëcc puus yanu yenne ko ajak aji fomp raxas bale fobeere.
Wax na dëgg de.
Paase ndugg togg, yow lépp yaa koy defal sa bopp.
Lépp.
Sénégal nag fii boo defee dara sax duñ la encourage, dañ lay wax góorgóorlu. Bu fekkee da nga yenoog di yennee ko. Booy defar ganaar ñu tudde la bay ganaar, booy jaay café ñu tudde la may ga. Te loolu yëpp ay tur Tuddin la yoo xam ni
Wax na dëgg de. Dañ lay xeebal sa li ngay def.
wax ji des fois waxu olof day nekk wax ju xeebu daal. Duñ la wax ni kii jàmbaar la, ndax buñ la waxee jàmbaar maanaam koo xam ne mu ngi daan dooleem du kile. Ce qui fait que chômage, man sama wàllu bopp, nit ki lu la fekk siwul da ngaa war dem jóg fekk ji ko.
Wuti ko.
Wuti ko.
Dëgg la.
Pëndu tànk gën.
Pëndu tànk moo gën pëndu leneen.
Pëndu Pëndu tànk moo gën pëndu toog.
Ke la jiitu. Ke la jiitu si mbir, nga jëm nemmee ko fa mu jaar ba am loolu. Mais jaar fenn ba am dara yomb na, téye koo gën a jafe. Lépp loo gis am ko nu mu yombe wala nu mu méttee, téye ko moo gën a Bu takk sëy ñaar 5 minutes mën na la may jabar.
Surtout. Moo gën a jafe.
Téye jabar yore. Oto buñ la ko mayoon, diggante entretien ak essence ak leneen, sa téye ko moo yore. Nguur boo demee ba am ko itam sax si moo yore. C'est-à-dire nag xeetu xam-xam yooyu itam, xale yi buñ si xereñulee, buñ leen si tàggatulee, du nu mën. Bu nu amoon tey liggéey, da ngay gis xale bu Tey léegi dañuy xool dara. Da ngay gis koo xam ne tey cadre la banque. Papaam amoon na ñeenti jabar, 30 doom. La muy fayee ko benn weer, moom la papaam doon am at.
Ndeysaan.
Te yow di nga nekk cadre banque du fay ko 1 200 000, balaa weer wi dee banque du la lebalaat. Yaa ngi dem wuti découvert.
Parce que da ngay dund au-dessus de tes moyens.
Maanaam Doylu googu gis nga xam ni lu ñu fiy jàngat bés bu nekk su affaire yi jikko, su lu nekk day feeñaat. Parce que boo doyluwulee doo dem, di nga am départ mais doo am arrivé.
Dëgg la.
Mais nag ku si am dara, ñu ngi balaa ngay lijjanti terrain wala lijjanti kii sax, yaa ngi lijjanti oto wala dóor ay teg xale yi.
Waaw,
xam nga da nga war a sañse. Wut benn kii de classe. Loolu yëpp lu baax la, kenn bañu ko. Man moom teraanga ak lu baax kenn bañu ko.
Wallaay.
Mais lu ñuy wax rek ni kaala gi balaa muy jiitu su bopp bi day jiitu su ndigg li. Boo ko takkee su ndigg li, day wane ni yaa ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ak ay liggéey. Boo demee nag ba nga xam ni yow sa liggéey may na la loo xam ni yow am nga teraanga, am nga toog, la nga doon dundal moo lay dunde. Mais loolu da ngay réussir, parce que jiin yi ñuy xotti nii wala ñu furi, loolu du mode, dañ ko def mode. Américains yi dañ daan am ñi benn nag bu góor, benn nag bu jigéen. Jël benn jiin boo xam ne dañ koy sol bëccëg, guddi gi ñu fóot ko balaa suba teel mu kii, bu yàggee tuuti day oos ba yàgg. Toog lu mat 5 at duñu changer pantalon, duñu changer chemise, moo indi jiin yu furi yi. Bu demee ba diggante boobu nag boobu am doom ba beneen nag am doom, diggante boobu daan dem ba nga xam ne waxuma sax yàpp nag bi, mais meew nag yu muy rat moo leen du dundal. Muñ googu nag ñun suñu xale yi tàggatul leen su loolu.
Mënuñu muñ de.
Bu ku si fayeeku sa salaire léegi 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 balaa ngaa wàcc, balaa ngaa ñibbi kër ga, jaar nga fa nga war a jaar, sippi si naka leen wax sippi ah wala xaw ma seppi xaw ma, sol nga lu baax, lu baax moom.
Ñu dem coppi ko.
Sappe sappe.
Sappe, waaw, sappe daal.
Waaw.
Parce que dafa Solu daal.
Solu. Waaw, sañse.
jamono daf ko laaj. Mais boo bëggee jëm kanam wala la nga am mu yàgg, il faut nga koy dundal ba loolu mën laa dundal.
Dëgg la.
Mais nag diggante googu nag la muñ day fiy feeñ. Doy lu def siy feeñ. Man du def siy feeñ. Nga xam ni jikko si lépp lay feeñ. Si économie tey lu tax doxul?
Macha Allah.
Tey économie. Yow tey boo santee benn ouvrier, nga ñëw, man ma nekk entrepreneur, am ko ma jox million sant ma liggéey. Ouvrier boobu bu defalee liggéey bu ma kii, yàqal na boppam, yàqal na ma, yàqal na ma keneen.
Yàqal na keneen.
C'est-à-dire ku jubul, ñàkk jub mën na am kii si économie.
Dëgg la.
Mën na am lu muy impacté si ñàkk teel a yeewu, ñàkk fonk. Même buñ la joxee liggéey, war nañ la tàggat nooy jëflante ak sa kilifa. Sa kilifa fa ngeen du daje, war la fa jiitu, maanaam ponctualité. Sa ndigalu kilifa warul xam say soxla, maanaam nga am engagement professionnel. Sa kilifa bu la wooyee ngay góox café Touba sax bul wala café leneen, bu ko bul góoxaat beneen góox, na nga ko teg.
Dem wuy ji.
Dem wuy ba café gi sedd moo gën yow sa ndigal kilifa kii. Mais yow boo seetloo su stagiaire yu ngay jot wala ñu ngay bokk ak liggéey, ñoom nañuy góorgóorlu ba am liggéey, la liggéey bi laaj pour ñu yàgg fa wala pour ñu jël leen, tàggatuñ leen pour ñu am loolu.
Déedéet.
Nga xam ni chômage yu bare yu si rax lu tax am na si. Nit ñi yëpp war nañu xoolaat ñun suñu bopp, ñun ñëpp xale yi itam ñu leen du gën a former. Lu ñuy wax ni intégration su xam-xamu ñu ressources humaines, naka ngay duggee su liggéey, naka ngay jëflanteeg ko yilif, naka ngay jëflanteeg koo tolloog yow, naka ngay jëflanteeg koo xam ne yaa ko yilif.
Yaa ko yilif.
Loolu pour société bi nga mën a bokk su société bi.
Macha Allah.
Ñu chômage yaatu na.
Dëgg la. Dëgg la, loolu yëpp dëgg la, waaye it dafay metti yenn saa yi, ndax Chérif, des fois nga nekk ci benn bërëbu liggéeykaay di fa liggéey, nga toog fa 10 at wala nga toog 12 at, kenn du la embauché. Nga toog fa di liggéey, ay ñuy embauché ñoo xamante dañ ñëw sax indaale seeni embauchement.
Waaw.
C'est que yaa ma neex boobu ak mbokk sa mbokk ak proposition yenn yi yu indécente yi Ak baralon yooyu yëpp tax na tamit nit ñi léegi dañ découragé.
Ak branlon.
Des fois dañ lay embauché, nga def ca boîte ba 3 at rek daal di retraité.
Wallaahi.
Nga am nag retraite boo xamante ni lu minime ngay am, lu ndaw soo retraité. Lu ndaw ngay am.
Dëgg la.
Ak yooyu est-ce que toppuñu tamit? Xam nga yooyu tamit tax na nit yi amatuñu benn courage nag sax pour liggéey.
Waaw, ak yooyu mën nañu topp. Loolu rek loolu rek mën na jàpp nit.
Solution bi fi mu ne nii, man de bu ma amee tool damay bay.
Ñëpp bëgg a bay.
Ma wax ko fii tey.
Su ma amee tool damay dem bayi, ndax bayi sax foo naa moo tane lii nga nekk di liggéey si boîte ay ati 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 at. Ñu toog nii di la seetaan, di la xool nii.
Lu ñu naan liggéeykat la, dafa mën a liggéey.
Toppatoo wuñ la, te yow nga wétti fa sa ñàkk ba bëgg a dee. Loolu tamit tax na ñu bari dañ découragé pour dem liggéey si administration vraiment. Te da ngay dem yor sa diplôme, yor sa yëpp. Yow mi yor sa diplôme, kenn du la faale, fee lañ lay teg, di ut ay yaama neex, ay ñi dàq dem si kaw nar ak yooyu.
Wallaay, xam Macha Allah.
Boole wante bi, yàqalante bi, sëriñantu bi.
Wallaahi. Sëriñantu.
Voilà, donc nit ñi léegi découragé nañ sax ci liggéey si administration.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ci bari dañ découragé.
Waaye xam nga, soxna Ndiémé, xam nga loolu lépp.
Ba pare àq boobu yëpp tamit.
Waaw, xam nga Wallaay, xam nga li ñu naan.
àq bi, àq baaxul. Dafa metti de.
Wallaay, metti na.
Nañ bay, man de bay laay conseillé ñëpp.
Ñëpp kay fi ne nii.
Fi ne nii opération laay dem wuuti nii.
Ndeysaan, lii ngay wax ni am na sama benn xarit, dafay wax ni moom, mu ni ma dama jékki-jékki rek sama retraite jotul sax, ma daal di Démissionné.
bàyyi. Ah waaw.
Ndax damaa sonn.
Da ngay sonn.
Mu ni ma dama liggéey na xawma ñaata at. Maa ngi ci boîte bi, avancement bi ma waroon a def dëgg-dëgg.
Doo ko avancé.
Munuma ko avancé, te liggéey bi yëpp man lañ koy jox.
Yow lañ koy jox.
Bala may génn sama bureau gën a bala may génn sama bureau ay 22 heures, ay 11 heures, léeg-léeg fi laay toog ba 1 heure ngir bëgg a mën a àggale sama liggéey ak bëgg sama liggéey.
Ña fa gën a liggéey ñoom lañ gën a néewal doole.
Ba ku nekk nag boo waxee mu ne ah, lii kay boo ko joxee diw kay moom incha Allah moom dina ci taxaw. Nee na ma jékki-jékki rek daal di Bàyyi ndax sonn.
bàyyi. Da ngaa sonn.
Xam nga lu yooyu, xam nga yooyu itam
Dafa metti.
Suñu gouvernement itam war nañ cee taxaw.
War nañ xoolaat bu baax tamit.
Waaw, war nañu xoolaat di dimbali nit ñi.
Surtout xaw ma code du travail.
Waaw.
War nañ xoolaat bu baax a baax a baax ak boîte yi ñuy liggéeyante.
Waaw, di dimbali di dimbali nit ñi. Vraiment, wallaahi.
Parce que tamit doy na waar de.
Doy na waar.
Doy na waar de, surtout si privé, naka public bi la ëppee. Ndax privé bi ki moom yëfam sax, heure bu ko neexee lay embauché.
Macha Allah. Dëgg la, parce que bu ñu waxee ni Bu ñu waxee ni
Parce que moom yëfam. public bi, nit ñaa ngi fay torox, nit ñaa ngi fay sonn, nit ñaa ngi fay souffrir.
Bu baax sax di sonn. Bu baax sax.
Nit ñaa ngi fay souffrir.
Bu baax sax.
Balaa ñu laa embauché nga am 50 ans.
Lu ne ngay daj.
Mais léegi nag boo amee 50 ans, boo tegee 10 ans, buñ la embauché 10 ans Nga ciy teg retraite.
Nga daal di retraite. Macha Allah taala.
Mais yow doo am retraite bu baax.
Xam nga, soxna Ndiémé, xam nga
Ay nit a ngi fay ñëw, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu embauché leen. Waaye xëy na ñooñu la ñu nangu, yow mënoo koo nangu, ndax gor su ne gor nga.
Dëgg la.
Te nit ku nekk war naa sédd ëllëg.
Dëgg la. Wallaahi.
Sa doom mën na faa liggéey de, ñu naan accam.
Wallaahi.
Sa ndey ji lim fi defoon.
Li may wax chaque jour rek, Gor gu ne war naa dégg iskey.
Wala sa baay bi lim fi defoon. Est-ce que
Waaye war naa maytu accam.
Accam.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Daw ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd.
Waaw, ndaxte
Boo nekkee di liggéey, def fa sa jom, sa fulla, sa ngor.
Sa fayda.
Sa ngor surtout.
Ak sa fayda.
Ak sa fayda.
Waaw.
Parce que boo amul ngor, lu ne mën nga caa dugg.
Wallaahi.
Lu ne buntu bu gaaw boo gis buñ la état porox nga ne fiw.
Te ngor fayda koy tëngaañ. Te ngor fayda koy tëngaañ.
Ah voilà.
Boo goree.
Boo ko amul nu mu Moo lay indil yu bare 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 bare.
Boo goree.
Xam man lu may yedd xale yi lu bare, dam leen wax salaire ak baara saabu moo yem. Baara saabu yi nag, boo koy wax xale yi tey duñ ko xam. Baara saabu yi mooy saabu yu gudd yooyu, 50 centimètres.
Loolu amatul, loolu amati naam.
Man xaw ma ko sax.
Sa baaru saabu ya, baaru saabu yi ngay dagg-dagg yooyu doon naa doon naa gis sam papa di ko indi.
Yu guddi yi. Nga xam ne dagg-dagg,
ration.
Baar Baar.
Ration.
Waaw, sam papa da ko daan indi.
Saabu ordinaire la.
Baaru saabu ak suukar tëlsi, suukar biñ daan toj.
Boobu xam naa tal.
Dañuy wax ni salaire ak baara saabu moo yem.
Waaw kay.
Nee na bu la setalee, përngal saabu du la setal. Maanaam boo amee salaire 600 000 te génnoo si, bés boo demee ba am pension retraite 100 000, doo si mas a génn.
Ndeysaan, da ngay gaspiller.
Dafa mel na rek mbay ba la wax ni mille
Mooy vivre au-dessus de tes moyens. Ah, am nga salaire 500 000, dem fay kër 300 000 wala 200 000, fay kër 200 000 chaque weer, weer ak moroomam, bëgg a fayal xale école 100 000, ñaata moo lay dese?
Ak portable.
200 000.
Crédit yeeg.
Mais 200 000 yooyu, boo ci fayee ndox, fay ci courant, mbaa di ci lekk.
Dootoo am dara.
Mais balaa weer a dee nga leb.
Xam nga dañuy wax ni mbayeen ni
Dootoo am dara.
Ah.
Mi su mburu bu la reggulee, daggati mburu du la doy ndékki.
Waaye nag gis nga Chérif,
Ça veut dire que très souvent état bi dafa am un rôle central. Parce que boo gisee ñu nommé ñu nommé État.
Ñu ngi seetaan de, état ngi seetaan bu baax sax. Ñu ngi seetaan de. Nit ñi ñu ngi leen di noot fi ñuy liggéeyee.
Moom mooy yore orientation travail réew mi. Moom am nañu xayma yoo xam ne nangamu ceeb dañ koy jële bitim réew du ko fi indi. Ñun suñu jeunesse yi, lu ma koy faral di wax ni 8 millions de jeunes de moins de 20 ans.
Ngànnaay la, mën nañu am lu économie, war nañu réfléchir la nga xam ne dañ koy wuti bitim réew, ñu ne àll sàngam xam nañ ko, nan ko defar ay tool, jël ay xale recruter leen, ñu dem ci loolu.
Ñu Ñu former leen.
former leen ci nangam. Te malheureusement nag man lu may gis.
Mais loolu njiit yi la, njiit yee ko mën a def.
Waa, njiit yi ñoo ko mën a def.
Ndax ki jiitu ba moo mën a dimbali ñi nga xamante ne dañoo xaw a tële. Ndax gis nga Chérif, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu nekkee ndaw, macha Allahu taala, nekk Xuraysh, nekk yatimul Xuraysh, Xadija da koo xool, am alal lool, gis doxalinam, mu wóolu ko lool, daal di koy jox marchandise am, muy dem di jaay. Gis nga ki nga xamante ne nag léeg-léeg ñu condamné nag xale yi, mais xale yi itam buñ leen orienté, teg leen ci yoon, won leen ñi nga xamante ne noonu lañuy doxale, yaakaar naa buñ ko defee jeune boo xamante ne jox ko ko am na xel wala mu muus, dina mën a dem.
Day dem.
Ndax Xadija dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy jox marchandise am, ni ko yaama doy. Gis nga ba mu ko ko joxee, mu nekk ku jub nag, ndax moom mooy xaatimil nabiina di imaamil mursalina, moom moo gën ñëpp, te ñëpp ci moom lañuy koppi. Jikkoom rek la ko won. Bu jaayee lu muy jaay, nam ko koy waxee noonu la koy defee. Ndax bu dee commerce rek, ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la njëkkee. Njub googu mu doxale woon ba économie bi gën a yëkkatiku, macha Allah, Xadija lu mu daan am benn dina ko am 10.
Muy jaay ba jaayal ñeneen.
jaay Ma ngoog, jaayal na ko ci njub, jaayal ko ci ngor, jaayal ko nag ci personnalité. Ndax bu ko masaana jox marchandise bi ba Seydina Muhammad salaam salaam juug ko, ku ñëw ci moom ngay jënd. Moo daan njëkk a jeexal ñëpp. Loolu nag moom mayam la, moom Yàlla moo ko ko may. Ndax léeg-léeg nga jub njub goo xamante ne li ngay jaay nga bañ cee teg yenn
Profil yu bari.
Ah.
Profil yu bari.
Waaw, vraiment, ba nga xamante ne ñëpp dañuy ñëw mën a jënd, sa njaay gaaw a jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njub googu la doxale woon ci marchandise am yooyu ko soxna Xadija jox, di ko seetloo noonu, yëf yi di dox ba tey mu ni ko: yow daal, li ma seet ci nit yëpp ci yow la daje, yow laa gis. Dama bëgg nga jël ma te Yàlla tax, uuf ma, uufal ma sama njaboot. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ne ñun ni ñuy jaayee dañ koo teg ci Alquran, ni ñuy amee dañ koo teg ci Alquran, bu fekkente ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo bëgg a liggéey, ni ñuy liggéeyee yépp dañ koo teg ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon dëkk bi dox.
Waaye duñ ko def. Yaa Seyda.
Dëkk bi dox.
Loolu kenn defu ko. Am na ñu bari ñoo xam dañuy jaay, teguñu ko ci sunna, teguñu ko ci lu normal, lu leen neex na ni jaayee bénéfice seen avion, seen billet, seen lépp dañ koy génnee ci njaay mi.
Dëkk bi dox.
Chérif, 8 minutes xaw ma 7, Babacar moo ñu dese ci tënk rek. Sensibilisation bi foofu la ñuy tëjee. Nañ sensibiliser rek xale yi wala ñi nga xamante ni dañ toog defuñu dara, parce que tamit toog rek sa kër, ah, wala toog ci buntu kër gi, ku romb nga jëw ko, amul sens.
Wala ataaya.
nga dem defi Leneen moo gën.
Dañ naan bool beeg bal beeg.
Ñu dellu ca mbay ma wala Nu mu tuddati, càmm ga, waaw, wala aviculture rek wala
Macha Allahu taala. Mi ngi noonu.
Waaw, xam nga-
pisciculture.
Loo cultiver rek moom ngay jaay.
Waaw.
Mën cee am sa
Seyda daf ko daf ko junj wax ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nit ñi sax ñu ngi ci ñu ngi defar ay ginaar ak Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Am na benn sunu kilo doom sëriñ bu baax.
Ci tënk rek.
Bu doon ñëw du ko ñaan, kooku ñëw du ko sàkku su moom ñaan, mun ko loo bëgg alal, mun ko duma la ñaanal, dem lay digal, boo jubee am alal bul jeex.
Boo jubee.
Boo jubee am alal bul jeex.
Am alal ju dul jeex.
Jub crédit la daal, confiance la. Dana tax sax lan la doon compal, dañ lay dénk lépp ngay compal ñi sa des.
Dëgg la.
Mais nag loolu tolluwaay la daal.
Jikko la.
Jikko la, waaw. Te na ni roote si Yàlla du sotti si Yàlla. Ndax jamono jii lépp ngi fi gàññ.
Wallaay.
Teggin nag nee na mes.
Teggin.
Booy root nag su Yàlla, fa ngay root du jeex. Booy sotti su moom itam du mas a fees.
Dëgg la.
Déedéet.
Bu ko defeelee yow Yàlla dana la baaxee.
Dëgg la.
Li nga bëgg dana la yomb.
Njub rek a wóor.
Balaa ngay wut yow la lay defar, da ngay njëkk defar sa bopp ba pare. Ndax liggéey ba ngay wut mu nekk chômage, nga bëgg si defar, da ngaa war a defar sa bopp.
Balaa ngay wut loo nga xam ne La lay defar.
Balaa ngaa wut leneen.
Macha
Pour nga mën ko téye mu jëriñ la. Te itam nit ki booy wut itam, boo bëggee la ngay wut mu yaatu, da nga yaatal sa yéene. Ndax tuuti yéene xeeb pexe Yàlla la. Yaatal sa yéene mooy booy wut, bul wut lu yem si yow, na nga wut li nga xam ni boo ko amee di nga si dimbali sa bopp, dimbali sa
Ñëpp a ciy xaj.
Ñëpp dinañ ci xaj.
jegeñaale, dimbali sa waa kër, dimbali Dimbali sa waa gox, dimbali sa réew.
Wallaay, ñëpp a ciy xaj.
Bu ko defee Yàlla la ngay yéene ga nga am googu moom la koy def mu wërsëg.
Am na solo.
Ñaan Yàlla mu barke, te Yàlla lu mu la jox moom da lay abal teeñ, maanaam du la bàyyi noonu wërsëg, daf koy barkeel, nga am si sa muur, mu barkeel ko, nga am si ñeneen am si. Loolu daal dañuy mën a wax daal su xale yi su li nga xam ne daal war nañ koo bàyyi xel, ñu fagaru daal, ñu jël waajaay, defaraat seen bopp pour mën jàkkaarloo, te ñu bañ a xeeb dara, du teel a jóg, du nemmeeku. Bu dëkk bi doxul itam, na leen te na ni ñoom na ñuy doxi, dem du làmbaatu. Ku yàgg làmbaatu di nga am li nga daj.
Di nga daj.
Bu dëkk bi doxulee doxloo, sa dëkk du dox, sa mbir du dox. Dëkk bi mën naa bañ a dox, ngay dox, sa mbir dox, mais que si biir dëkk bi mu bañ a dox.
Ñu bàyyi la nga Tàggoo bu dul tàggoo.
Bu nu découragé daal. Waaw, bu nu découragé, loolu ñun dañ leen ci conseillé, te nañu xool ñi nga xam ne yaakaar na ni jiitu nañ leen si la nga xam ne moom la ñu amee ndam, ñu xool ban yoon lañ jaar, te ñu bañ a mën a wàcc seen bopp ba ñooñu xelal leen naka la ñuy defee ba am. Boo amee itam, naka ngay def ba téye. Boo téyee itam, naka ngay def ba mu jëriñ la.
Jariñ la.
Ndax alal mën na la jëriñ, mën na la sànq. Ndax mën na la dugal su lu baax comme mën na la dugal su safaan.
Jërëjëf.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Jërëjëf Chérif. Yaa Seyda, xanaa rek nga tàggoo ndax waxtu bi jeex na.
Waaw, macha Allahu taala, mu mel ni ñu gën a góorgóorlu rek, ndax chômage moom baaxul, te baaxul ci réew, te comme ni ko Chérif di waxee bis bu ne xale yi ñoo ëpp mag ñi, kon mag ñi tam nañ dimbali xale yi ba chômage man fee jeex, jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoon ba nga xamante ne suñu màggee ñoom ñu jël relève bi, ñun ñu mën a noppaliku bu baax a baax a baax. Ndax jaboot ju ne loolu ngay ñaan, macha Allahu taala. Mu mel ni li ñu amoon daanaka lang na. Ñu leen di gën a feddale rek seen cofeel ci ñun, yéen ñi safoo Malikia TV ci seen émission Jamonoy Tey. Di nuyu mboolem ku ñuy seetaan rek, macha Allahu taala. Di nuyu nag tey, macha Allahu taala, sama waa gox fële ci cité impôt domaine, ñuy samay dëkkandoo fii nag, di Baye Fall Mbuub ak njabootam gépp ak i soxnaam. Maa ngi leen di nuyu ak doomam yi nga xamante ne man la leen dénkoon, ma di leen jàngal Alquran, ndeysaan, ñoom Badara ak ñoom Mbay, ndeysaan, ak ñoom Sooda, tabarkàlla. Di nuyu seen yaay rek, ñëpp maa ngi leen di ziyaar, ak sama dëkkandoo bi ma dëkkal fii di sama mbokk di Sarax Yàlla Sàmb ak Abdou Samb mi boroom këram, macha Allahu taala. Di dëkk nuyu itam Adja Binta Thiaw mi yore daara Alquran ji, di yar xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, di ñuy mokkal Alquran, di jëli trop fet ba, macha Allah, ci réew yi naar yi. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram, ak xale yi koy encadrer, xale yi yal na leen Yàlla wéral. Chérif, maa ngi lay ziyaar, di la wàcce sa wàccuwaay. Ndeysaan, ajaratu njéeme Jaañ naar, Sa sañ sa rafet na, tabarkàlla.
Amiin waay, amiin. Amiin.
Kon mu mel ni lii moo doon seen émission. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf yaa Seyda, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Sañse bi yow laa ko tuddee te yaa Seyda.
Ah, dinaa ko ngénte.
Moom laa tuddee sañse bi. Waaw, nee na dina ko ngénte. Chérif, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah.
Ñoom waa Gambie.
Xam-xam bi yëpp. Waaw, nee na mi ngi nuyu Chérif, nee na mi ngi nuyu waa Gambie. Arrête ndaw Gambie ne ca Gambie. Chérif nee na mi ngi lay
Nuyul ma Adulet ca Gambie, madame si.
Anti Adulet.
Madame si.
Ah, ñi ngi lay ziar.
Suñu papa Mor jàmm si ak xalifa si Baye Mbàkke, nuyul ma leen ñoom ñëpp ca Gambie.
Caan kan Diallo moom tamit moo génn si bleu bi tey. Gambie, waa Gambie ñoo ma solal, macha Allah. Caan kan Adja Caan kan Diallo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ma nga nekk fële ca nu mu tuddaati sax, duñ koy waxeeti, du ma ne Kanifing, mais nekkul Kanifing.
Bakaw.
Non, nekkul Bakaw.
Serekunda.
Mi ngi nekk Fajara, mi ngi nekk Fajara South.
Fajara.
Ma nga nekk foofu Fajara South. Boo ñëwee ba fi nga xamante ni moo di Sabina Johnson, voilà, di nga ko si sa left, foofu côté boobu la Caankan dëkk. Caankan Diallo, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci sànce bi, rafet na trop. Waa Gambie, aw ma seen fay. Nee naa leen yéen koo leen kot rek Macha Allah, du yëg sedd, amu leen morom. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye di jaajëfal ñi toogoon di ñu seetaan, rawatina sama maam ji nekk fii ci Ouest Foire di Sophie Dia. Ah, moom ci boppam, sama maam ju baax jooju, sama maam, sama xarit, nee naa leen sama sëriñ, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Maam booy, yow loo dund yàgg, sa dund gi am na njëriñ. Yow dundal ba mu yàgg rek nga def merci de me rappeler, comme ni ko xale yi di waxee. Dundal ba mu yàgg ci wér ak sutura ak teraanga ak mbooloo mi jullit ak doomu aadama. Ja, nuy naa la bu baax, ziar la lu wér. Tey nag damay nuyu sama papa, yaa Seyda.
Ah, ndeysaan.
Waaw, damay nuyu sama papa.
Nuyu ñu ko ñun ñëpp.
Souleymane Diagne.
Ndeysaan.
Diagne Fara Kumba Ngaala, yaag sa rakk yëpp, ah, yu góor yeeg yu jigéen yi, sama bàjjen yi, nuyu naa ñëpp nag, di ko teg ci sa loxo, di leen ziar lu wér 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 wér. Di nuyu waa unité 2 ndax falaa yaroo bu baax a baax a baax. Nuyu naa leen bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm waa régie ñu nekkoon ci ginnaaw ba ñu mën a yànj ñun, ah, wane ñu ñi niy wane. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, réalisateur, caméraman, preneur de son, maquilleuse. Waaw, suñu maquilleuse bi, macha Allah.
Yaru bu bëgg a dee.
Ñu ngi koy ziar bu baax, Sali Top.
Salimata Top.
Topp ma ca toppen topp laa koy wax, ndax sama jabar ji Mama Ndiaye, sama jabaru frère.
Ndeysaan.
Topp la sant, kookoy yaayu Papito, di yaayu Pap Top. Voilà, chéri Fodé, ñoo ñëpp maa ngi leen di ziar lu wér wér. Sali, kontaan nañ bu baax ci maquillage bi, amoo morom. Di nuyu madame si bu baax, di leen gërëm, di leen sant nag, di leen jox daje ba ëllëg bu neexee Yàlla ak yonent bi.